Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, di ku ci nekk rek di ñu bàyyi xel, rawatina auditeurs yi nga xam si ñooy safoo groupe Futurs Médias yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye itam ñi nga xam si daanaka émission bi bu jotee di xalaas, ñu bàyyi lépp lu ñu doon def di ko teewlu. Paas, maa ngi lay nuyu.
Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Mbégte mu yaatu la ñuy ànd am di ànd ak yow. Xalaas bi ñu tàmbalee léegi moom, nañ ko bàyyi, mooy bi ñu def hors antenne.
Xaar xaar, damay ñëw, bu ma kar sëñ bi, bàyyi ma ziar la ba pare nuyu. Wax naa lii waroo ma ko woon wax balaa da ngaa waroon bàyyi ba ñu pare. Suñu duggee samedi dimanche ba fàtte ko. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu dégloo ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu. Léegi 94.0 am na, 94.3 am na pour borom oto yu bees yi.
Nii noonu, loolu xibaar bu neex la ci.
Dama nag créer benn association jàpp célibataire yi, takkuloo leen par force. Waaw.
Ka fii nii ci groupe bi de, Kader lu xanaa mooy capitaine.
Yow yi bii yaay gardien.
Paas paas, auditeurs yi mënoon nañoo bañ a xam ne aw ma soxla.
Incha Allah dinaa xool ci auditeurs yi ma takkal la ci kenn.
Auditrices yi.
Auditrices yi.
Paas, laataa ñuy am soxna, xam naa ne bu may waaj a takk di nga ma yóbbu ci fi suñu partenaires yi nekk.
Waaw, librairie papeterie Mohamed, foofu moom xam naa ne boo amee soxna ba am xale yi war a jàngi, incha Allah fa laa lay yóbbu. Librairie papeterie Mohamed nga xam te ne am nañu gaamu 400 produits, lépp jëm ci wàllum école, ñi def papeterie, di def bureautique, di def informatique. Ñoom aussi ñoom ñooy distributeur exclusif bu cahier Espoir, cahier boo xamante ne boo ko tiimee di jàng wala ngay bind, lépp loo ci bind day baax. Ñu am ci couleur bu nekk, am ci format arabe pour arabisants yi, am aussi stylo link, moom mooy borom bind yu baax yi, borom bind yu jub yi. Librairie papeterie Mohamed mi ngi Bourguiba, mi ngi Sandaga, mi ngi Colobane, mi ngi Kaolack. 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Ñu dem aussi ci suñu gamme téléphone Mi 1, Mi 1 Q8 plus, pour ñi nga xam ne ndimbal njaboot lañu bëgg téléphone bu baax, téléphone bu leer, Android, 2800 milliampères, di jël ñaari carte SIM, di jël 25 000. Am na Mi 1 Hot 2, am na Mi 1 S11. Mi 1 dañ la koy garantir 12 mois. Boo bëggee Mi 1 da ngay dem Grand Yoff en face église Saint-Paul, wala nga woo leen ci 77 565 66 77 wala 33 827 36 96. Waa kër Sëñ Touba Fallé frère, ñun waa Maris ñu ngi xaar ba léegi ñu indi ñu fa benn boutique borom vite fait yi, cuuraay vite fait pour dàq lépp luy garab, lépp luy yoo, lépp loo xamante ne day naaw di màtte, cuuraay vite fait da koy dàq. Pompe vite fait am na pour mbóot yenn insectes yeeg yooyu noonu. Boo jëndee pompe vite fait, foo ko pompe dañ fay daw. Frotté vite fait pour yow mi nga xamante ne da ngay nekk ci terrain bi di dem, sa yax yi di méttee karang-karang, boo ko frotté dafay jàll. Am nañ aussi crème épilatoire vite fait, savon king boo xamante ni moo ko sangoo, xam gis nga temps yi ni ma naayee.
Waaw.
Waaw, savon king laay sangoo. Savon king am na aloe vera, am na anti acné pour ñi nga xam ne ay borom peau grasse lañu. Soo ko bëggee da ngay woo Motin ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Dañuy jaayale aussi sax ay tasses à jeter. Waaw, tasse yu baax yu dëgër, ay coton tige yëpp, boo demee établissement waa Kër Sëñ Tuubaa Fallé Frères. Optique Vision Plus Sénégal, nga xam ni xew-xewu diine bu am ci réew mi dañ ciy def social, dañ ciy jàppale ñi nga xam ne dañoo am ay problème mu bët. Ñuy def ay journée consultation médicale gratuite ci gàmmu gi, lu ko dalee 29 septembre ba 5 octobre, ànd ci ak association des lunetiers de France, ànd ci aussi ak Xadaratul Malikiya, di def ay journée consultation médicale gratuite lu jëm ci wàllum bët fële ca école 2 bu nekk ca quartier Ndout, du 29 au 5 octobre 2022. Ku ci bëgg am ay leeral da nga woote ci 75 442 14 14, 75 442 14 14. Sëñ Saliou, boobu mooy partenaire u xalaas yi.
Loolu am na solo. Partenaires yi, xam nga ñoom li naan xorom mënta ñàkk ci cin. Rawatina bu dee ceeb. Ñoom noonu lañ mel ci mbir mi. Ñu leen di gërëm bu baax a baax suñu partenaires yooyu nga xam si à chaque fois ñoom ñoo ñuy gunge ci xalaas bi. Tey nag xalaas express am na wala?
Waaw, am naa express. D'abord damay féliciter, di encourager ki nga xamante ni moom mooy Birane Ndour. Waxuma nag Birane Ndour directeur groupe Futurs Médias, Birane Ndour l'entrepreneur. Waaw, Birane Ndour l'entrepreneur dafa taxawal benn application mobile money pour transfert d'argent, di yëngu ci wàllum jokkalante xaalis ak yooyu noonu. Mu taxawal ko. Xam nga réew mi boo ci nekkee da ngay def lu bari, wax lu tuuti. Waaw, moom na ci tànk yooyu la nekk.
Taxawal na ko, lancé nañ ko dem 29 septembre. Mu nga xamante ne moom mooy New Africa Technology, nga xamante ne moom Birane Ndour moom moo ko créé, moo taxawal application mobile money bu tudd Flash. Flash, yónnee xaalis, jot xaalis, fayum facture, retrait xaalis, guichet automatique. C'est-à-dire loolu xam naa ci ñëw yu gën a yaatu, mais ñu xam ne daal Birane mi ngi ci ay tànku baayam.
Loolu dafa nekk lu am solo paas, ndax am réew moom boo ci nekkee bànqaas yu mel noonu, lu mu gën a yaatoo rek gën ca waa réew ma. Loolu mooy tax lépp di gën a yomb saa su nekk. Concurrence dafa baax ci lépp, rawatina ni mu gën a yaatoo. Yu mel nii nag, bu fekkee ni doomu réew ma daa góorgóorlu ba am ca defar ca benn. Loolu dañ ko ci félicité bu baax a baax, moom muy nekk suñu directeur général, nekk tamit koo xam ne entrepreneur la, wax nga ko. Tey jii ku bëgg a xam fi mu toll nii mbir moomee nu mu demee sax, mën ngaa daw jëndi L'Observateur, ndax jagleel nañ ko pàcc bu yaatu ngir leeral Flash boobee nga xam si kon ci wàllu transfert d'argent la nar a yëngu.
Créé par un Sénégalais et pour les Sénégalais. Dina démarrer nag en décembre, application bi dina disponible en décembre. Waaw.
Wax nañ ko.
Dugg si nañu nag, nañ préparé. Waxuma kenn, tudduma kenn, mais dugg si nañu ci géew bi, nañ préparé. Waaw, li Youssou Ndour waxoon ne dugg naa ci industrie, waaye ñun tamit dugg nañ ci géew bi.
Ah, baax na.
May ziar sama waa ji Mohamed Ndiaye. Fan yëpp dañ may woo, dama ko laaj chaque jour, man leen Ndiaye mi ngi congé fi mu nekk nii, ma ngi ca Paris. Ma ngi ci hôtel 5 7 étoiles yu cher ya.
Waaw, dañ ma koy laaj man mi sax.
Ay ndékkeem, jàpp njàmburam.
Léeg-léeg ma daaneel revue de presse bi rek, kenn bind ma: "Waa ana Mouhamed Ndiaye?" Mouhamed daa nekk congé, ci bër la nekk. Day noppalu, day dallu, waaye fa muy dalloo bakkane na de. Mënoon na maa yóbbaale de sama waa ji.
Te bu fa jógee am na feneen fu muy dem. Ndiaye dama koy siiwal.
Ndiaye mënoon na maa yóbbaale nag, Ndiaye damaa nax.
Keneen ki tamit
bi ñuy mujj a déggante waxuma fu mu nekk.
Keneen kaa nga fële, keneen ki mi ngi sama koñ ba, nu koñ bi tuddati, sama koñ ba nekk États-Unis, waaye Times Square. Xam-xam fa laa màggee. Ah non, je te dis.
Seenoon naa la Paris de, ci jamono yële weesu.
Non, Paris dama fa demoon pour kii nii rek quoi.
Promenade quoi.
Dama fa demoon pour kii nii rek quoi, mais Times Square man fa laa màggee.
Doo nitu fii.
Sama dund yëpp, sama genn wàll yëpp fa laa ko passé. Ah mais je te dis.
Kon kay yow dégg nga anglais.
Sëñ, yeah. I speak English.
Aliou Ba, xalaas moom mënta weesu loolu. Paas fu ñuy dooree gannaaw xalaas bu njëkk bi jàll léegi.
Go for English. Wuy ma, xalaas bi jàlloon na fi de. Balaa ñuy dem ci suñu renseignements généraux ba ki demoon Côte d'Ivoire, dañuy ñëw ci femme bi nga xam ne mooy wër ci jaaykatu Getzner yi di leen dóor. Defoon na ko HLM, ñu xalaas ko fi. Defoon na ko Médina gi rue 39, ñu xalaas ko fi. Defaat na ko Kër Massar. Déglu femme bi nu muy opéré.
Samedi ci ngoon ay vers 20 heures may waaj a wàcc. Bi ma waaj a wàcc bay dugal samay bagage, benn ndaw ci la ñëw nuyoo dama dafa bëgg Getzner bu jaune or. Bi ma waxee lool, ma ne ko man de Getzner bu jaune or amul, dafa jeex. Mu ne ma léegi yan couleur moo fi am? Ma ne ko couleur yi de am na fi. Mu ne ma génnee ma ma xool. Ci laa koy génneel di génneel couleur yi Getzner yi am. Mu xool ci benn couleur vert Sénégal, ne ma vert Sénégal bi de neex na ma. Ma ne ko waa bii de moom rafet na. Mu ne man de 12 mètres laa ci bëgg, dafa am ku ma koy bokkal, neex na ma trop, mais ki ma koy bokkal moo ma jaaxal. Léegi damay bëgg a bàyyi ba suba, fekkee ne moom liggéeyiwul ci dimanche bi, ma ñëw ànd fee moom. Ci laa ko tontoo na ko man de dimanche moom du ma liggéey. Mu ne ma man de pourtant si koñ bi laa dëkk. Ma ne ko man it ci koñ bi de laa dëkk. Mu ne ma kon bu dimanche bu ma ñëwee, xanaa bu ma la woowee nga ñëw jaay ñu, comme ça ci koñ bi nga dëkk, bu dee sori woo. Ma ne ko amul benn problème. Man mu daal di ne ma kon jox ma sa numéro. Bi ma ko joxee numéro bi, mu ne ma ok, baax na, ba suba. Man comme ça man client la, ma jàpp na rek client la, ndax comme yëfu client la def moo tax laajuma ko numéro. Léegi dimanche bi moom ñëwul, ci lundi bi la ñëw ay 13 heures yooyu noonu, ne ki mu ko war a bokkal moom lay xaar. Comme ça loolu la déclaré la woon ci samedi bi, il fallait loolu rek la mën a wax. Mu naan ne ko ah moom nga xam mu ne mu daal di toog ba si yàgg daal jëlaat téléphone am wuyu. Bi mu wuyoo daan ne nee na moom jël na pause, mais yoon bi moo xat. Mu toog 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 ba ay 15 heures yooyu noonu, ay 14 heures, 15 heures, mu daan ne ci lañ koy doog di génne la nag couleur yi Getzner yi mu soxla. Mu ne dafa yor ay, comme dañuy waajal gàmmu ji, dafa yor ay góor ak ay jigéen yu mu war a jëndaaleel. Il fallait ñu tànn en attendant, ndax moom dafa war a gont ji, ndax moom dane madame Sarr la tudd, hôpitalu Kër Massar bii lay liggéeyee. Ñu daal di koy génneel Getzner yu góor yi, génnee ko Getzner yu jigéen ñi. Ñu koy génnee di ko génnee di ko génnee pendant tout ce temps. Mu ne moom day def li muy def parce que comme ça kay xaar na ko ba sonn, pour gagner du temps ñu xoolal ko Getzner yi. Ci noonu ci lañ ko xoolee yu góor, xool ko, mu xool couleur yi mu bëgg yépp, Getzner couleur yeeg yépp nii, mu toll 74 mètres. Ci laa dem jëndi mbuus, te man lépp man maay def de, man maa dem jëndi mbuus. Mu ne ma léegi dañuy Njëkke ci ñu góor ñi, comme ça moom ci koñ bi la dëkk. Mu ne ma man dañuy njëkke ci ñu góor ñi dëkk ci biir fii nii rek, damay jël kalandoo moo ñu yóbbu, ma récupérer xaalis bi, déposé leen seeni Getzner. Après yow ñu ñëw njëkke waa sa boutique bi, nga teg fa xaalis, ñu demaat suma kër. Moom loolu la wax. Bi waxee loolu, ma ne ko waa garaawul. Après man si laa ànd ak moom. Man nag bi ma àndee ak moom, lu mu wax waaw rek laay wax. Naka lañ génn génn rek, sama téléphone dama xaajal jox ko ko, te xaw ma sa lan moo ma ko jox loo. Bi ñuy dem, jël nañ ñaari oto, ndax jëlee nañ oto station M3 bi nga xamante ni soriwut ak suñ boutique fi mu nekk. Dañoo dox ba foofu noonu, ndax kalandoo la doon arrêté, amuñu. Ñu jël oto Kër Massar, station Kër Massar ba station bi, ñu wàcc, ñu jëlaat beneen tata, ñu dem ba côté Tivaouane Peulh, mais doo yegg na Tivaouane Peulh si yoon bi. Bi ñu wàccee noonu, ñu romb benn pressing, mu ne fii de xam naa fa nan fa déposé bagage. Mais man comme ça man xamatuma lan laay def, dama ne ko waaw, ñu déposé bagage, parce que man su ma ànd na nii liñ dugg yëpp dinaa jéem a réagir war a dara, mais mënuma woon wax dara. Te booba it booba jox naa ko sama téléphone. Ci la ñuy doxaa ba si digg, sama téléphone daal di sonné message. Lu tax sama jotaa sama téléphone, sama téléphone sonné message, ma daal ne ko sama téléphone dee ngi sonné. Ci laa doog a jël sama téléphone, toog noonu si la na ma xaar ma fii. Man la ma fa toogloo sax xaw ma, ma toog naka te moom awaat na beneen côté bi, wiiri dem jiitu ji ma ci pressing ba, jël bagage yi dem. Man nag bi mu demee, ma toog foofu lu yàgg, ci laa doog a jël sama téléphone, woo ki ma xaaroon si boutique bi, mooy sama morom bi nga xamante ni moo nekk si boutique bi. Ma explique ko, mu ne ma loolu wóor na. Man naa ci la sama xel nag commencé nag di dellusiwaat, ma daal di wëlbatikuwaat doxaat, ndax diggante foofu ak pressing ba soriwaat na trop. Ma ci laa doxaat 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 ba ëssiwaat ci borom pressing bi, daal di kay nuyu, laajaat ko ne ko yow ba ana bagage yi ñu déposé woon fii? Mu ne ma bagage yi ñu déposé woon fii de, ndaw si ñëw na fi, ànd fi beneen xale bu góor jël si ko. Mu ne ko lan ngay wax nii? Mu ne ma ànd nañ fi ba jël si ko. Mu ne ma, ma ne ko ah, loolu de jaaxal na ma, ndax man Getzner yi man mii man maa ko moom, mais man ndaw si dama ko doon topp. Mu ne ma waaye man daf maa waxoon ne yow xam na. Mu ne ma ndaw si man maa ngi koy doog a gis. Mu ne ma yow ba mu la waxee loolu nga xam ne kon loolu noonu nekkatut ak neen. Ci noonu ba nii man ba doon pressing boobu sax ba nii may wax, moo ma may 200 yi nga xam ne moo ma indiwaat si sama bitik. Nii laa si toll daal, nii daal la kaa bi demee. Mais ndaw si moom fu ma ko gis dinaa ko xàmmee. Bien vrai que nag moom masque la takk, mais xàmmee naa ko bu baax a baax, parce que benn genre mooy yëre olof fii, genre may lu sa sol bu blanc bu am lu vert, musóoru, dafa am teint clair, njool. Xàmmee naa ko bu baax a baax.
Doy na waar de.
Femme bi ni lay def, def na ko, c'est-à-dire bi mu koy def marché HLM, benn boy matul un mois su fekkente ni juumuma, te da la yóbbul loo xamante ni boo fa jógee ba deful naag di nga tëj. Ki yóbbul na ko 74 mètres Getzner ci lu mu moomul. Kuñ fi jaay Getzner bu yomb, xaw ma couleur yi wax na ko ci ay prix yu yomb, nañ xam ne dañ koo sàcc. Nit ñi tamit nañ yeewu, Sëñ Saliou.
Doy na waar de, waaye tamit nekk jigéen ba pare def yenn yi, ñu lay dégg ci yenn yi, wax dëgg Yàlla loolu daree àdduna jaru.
Mais kii dëkkee na ko.
Te xàmmee nañ ko.
Kii dëkkee na ko. Dama ne la lii Ndoye Bane daan wax fii, marchandise xaalis moo koy génnee ci boutique. Amul ay nañ dem ma boole la ak diw, nañ dem diw a ngi fële. Xaalis mooy génnee marchandise ci boutique. Bu fekkee ne xamuloo ko.
Moo tax ñi yore seeni place ak di yëngu ci yooyu faaw ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Sëñ bi dooma flash.
Baax na, des na ci kanam tuuti moom, xam naa ni ma toog lu yàgg te flash ma xanaa.
Parce que Yàlla. Baa xam ne actionnaire laa ci. Waaw.
Ah, bu jiwee rek daal yow ubbil ma, te ba may ubbi na am lu ma àndal.
Dinaa la wax ne la chaque jour ci xalaas gii di nga fi dégg flash. Ñu dem ci suñu waa ji, suñu renseignement généraux bi fi jóge woon dem Côte d'Ivoire di wuti liggéey, ba bàyyi liggéeyam.
Renseignement généraux ci la doon foofu, loolu la doon liggéey fii.
Pour man ñoo commencé ndoo man ak yow.
Waaw.
Ñoo commencé ndoo woon.
Ñoo commencé ndoo, bàyyi fi liggéey bi, demaat bitim réew di fa uti loo xam dara leeru ko ci.
Yaa tax ma téye woon élément bi.
Jeex na, ñu teewlu.
Déglu.
Ma jënd pisu Côte d'Ivoire, mooy bi ma duggee ci frontière bi, bi ma yegg foofu maa ngi des ay 400 capitale ba Abidjan. Ma jënd ci crédit 300, jënd ndox 100 francs yi des, ma naan tilim tilim, poussière mel ni ma mooy loolu. Ma woo femme bi, jotuma ko. Durant tout le trajet, saa yu ma amee problème su ma ko woowee du ma ko jot, te bu ma ko woowee encore ba jot ko, dafa doon gën a ñaawal sama xel quoi, parce que saa yu ma ko posé na ko ne boy li may daj nii man waxuma ko woon dara, parce que sama xel newoon na ma ne fi ma jëm nii kii am na lenn, am na si rapport. Léegi ma joué le jeu ne ko maa ngi sant Yàlla ba noonu ma yegg foofu noonu Abidjan. Ma woo ko 17 heures jëluma, 18 heures jëluma, du sax sonné mu fay téléphone am. Ba ay 22 heures moom moo ma woo, mu ne ma foo nekk? Ma ne ko yegg si naa. Yow naka nga mënee Jëlee nit Sénégal ba fii di xoole ba sa téléphone fay te nga xam ne ni yoon bi ni mel, yow jaar nga si. Mu ne ma non, moo ngi jégalu et tout. Ma ne ko waa am problème. Léegi instant ni yoratuma benn benn xaay, sonn naa trop, sonn naa, xiif naa. Léegi kaa jël si ma. Mu ne ma non, mënuma jël si heure boobu noonu parce que dëkk bi wóorul, dëkk jàmbur lañ nekk, te man mii sax wóorul ci man parce que dama war a am certificat xaw ma lan de résidence, xaw ma lan ban papier la ma wax noonu. Ma ne ko looy teg ni? Mu ne ma si si, parce que boo ko amul fi dañ lay jàpp te 20 000 ngay fay. Da ko 20 000? Mu ne ma waa. Ma ne ko léegi xam nga nu ñuy def, comme nga yow yaa ma fi jiitu, léegi est-ce que doo ma aal 20 000, man su ma signé sama contrat après ma remboursé la. Loolu noonu pour tegaloon ko maanaam test la quoi. Femme bi ne ma non, naa fanaan foofu noonu c'est un ba suba, après moom dina ma jël si. Ma ne ko yow mu nga mën a dëkk bi de c'est pas sûr, surtout que fi ma nekk, parce que xam renseigné woon naa avant maa dem bu baax a baax a baax. Ma mer jàppanteeg moom ne ko yow te nga maa wax yow lan nga may doyee, parce que man xam naa ne jow du ma fekk rek. Mu coupé ma, mu coupé ma. Ma ne ok, y a pas de souci. Donc kon je suis lan abandonné à moi seul fii nii ci biir Ayama, yoruma xaalis, yoruma dara. Sama réflexe lan la ma njëkk a jox bi ma xoolee milieu bi, parce que gars yi ñu ngi doon xool saag yi ma yor, ba am benn boy bu ñëw mu ne ma tu es étranger? Ma ne ko si si. Mu ne ma tu vas te faire tes affaires, tu vas te faire agresser, est-ce que tu sais là où tu es? Ma ne ko si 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 si. Noonu laa def, ma simi samay saak, bagage yi ma dese woon, ma xool benn table ci guddi soos noonu, ma nëbb samay saak ak samay affaire, téye sama téléphone. Sama réflexe lan la ma jox en tant que militaire, que ne maanaam pour ma am sécurité, maanaam ñi ma war a agressé bu ma leen jegee man dootuñ ma agressé. Te effectivement noonu laa def ba mujj fanaan ak bandi yi, dem si ñoom, ñoom ñoo ma jox ma lekk, may ma crédit pour ma woo sama yenn contact yi pour mën leen a laaj xaalis et tout. Ba lendemain bi, jour Korité, femme bi ak jàppante bi ñu jàppante, parce que xam na ma ñemewu ma woon jël si ak ñoom réseau bi nekkate waxtaan nañ. Loolu yëpp après laa koy door a si waxtaan nañ, mu ñu ne c'est plus sûr que ne ñu yebal ko keneen. Léegi yebal boobu noonu, ñoom lépp lu ñuy def du hasard, c'est bien réfléchi ak te stratégie la. Ñu yónnee ma benn gaan mu jël si ma. Moom bi mu ñëwee daf ma jël, mu ne ma joo sonn nga ci yoon bi de. Ma ne ko gis nga ni ma mel, waaw sonn naa trop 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 trop, ñëw ba fii ñu may fan may fanaan loo fii et tout. Boobu bëggoon naa tàkk, mais avant moo ñëw bi ñu déggante téléphone newoon naa si lu bon laa nekk. Donc instant yi tàkk maanaam ñii ñoo ma fi ëpp avantage parce que jiitu nañ ma si dëkk jàmbur te dëkk lan lañ nekk ivoirien. Ma ne je vais jouer le jeu, je vais jouer le jeu, maanaam mel ni comme si de rien, ñii du ma leen tegal sa yenn jafe-jafe laa daj ba xam si lan laa dugg effectivement.
Fii la yam wala?
Daana lagul de.
Ñu déglu.
Ñu dem.
Comme ci naka laa ko mën a expliquer, ngay jóge Medina di dem Yëmbal, à un instant yow di nga sentir transition bi. Affaire bi nag noonu la doon demee, te man au cas contraire la sax, ci àll bi lañ doon dugg, ci àll bi ma si laa ne non kii ak job biñ ma wax noonu man gisuma ko fii nii ci àll bi. Loolu yëpp ma koy dawal sama xel, oto bi di daw di daw. Le gars ma ne ko fan lañ jëm? Mu ne ma non, surprise la. Si laa nee sama xel kii sax du ma ko posé ci question balaa moo gën a sujet, damay jouer le jeu, di ree, di kaf, di foo ci biir oto bi. Boobu maa ngi am lu ma métti sama biir xol, ma ne dinaa xam fi ñu jëm bu ñu waree fay paas. Effectivement noonu la dem, apprenti bi di laajte paas, foog nga wax sa destination fi nga jëm. Si la ne Carrefour Bembreso. Bi ñu yeggee tak la femme la dañ ko rawale, maanaam bëgguñu woon ma fekk ko foofu. Léegi qu'est-ce qu'ils ont fait? Maanaam après ñoom dañoo continuer seen processus de baab, parce que enquête nañ femme bi bu baax ci man, mooy à savoir lan lañ mën a def ba calmer ko. Femme bi ne leen ne carrément sangara, jëlal leen ko sangara, bu ngeen ko jëlalee sangara dina calmer wu. Mais ci biir jëlal sangara boobu noonu dama ko tra dooraat beneen test, mooy lan, ma xool ndax ñii nii am nañ xaalis dëgg-dëgg, ndax lobby laa dal wala lan. Ñii ils sont bien renseignés, donc je n'ai qu'à faire attention. Bi ma koy laajaat beneen nag, ci la dem mu leb waa ji fayu ko pour un gars yi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo ma ëpp niveau. Donc man fu ma demoon ba am salaire u ñaata, 490, parce que c'est le salaire qu'on m'a proposé. Entreprise biñ ma wax lépp lépp li ñu lay wax loolu c'est maanaam ça existe en Côte d'Ivoire, am na lu am la, maanaam boo pour au cas où booy def ay recherche wala ngay woo sa mbokk bi nekk foofu, dina ne effectivement entreprise bi am na. Donc maanaam plan bu stratège bu baax a baax a baax la ñu, te lobby bi dafa mag, dafa mag ganaam, dafa mag, parce que ay Ivoirien ngi ci biir, ay Togolais ngi ci biir, ay Nigérien ngi ci biir, ay Ghanéen ngi ci biir, lépp gis naa ko fa. Mu bëgg a dalal sama xel naa ma noo ah xam naa ne mer nga, mais Kaja ku la bëgg la, kërëng kërëng dugg na fi génn na fi. Ma joué le jeu, ma ne ko si si, femme bi moom xam naa ko bu baax, du ma dugal ci lu may gaañ. Gale bu triste, ay basan la ñuy lal ak matelas yu dee yooyu noonu. Fi ñu ma tegloo samay bagage fekk naa fa ay 20 000 valises pour quelque man du ma am salaire 490 000 ba pare di entassé wu fii nii.
Si laa nekk nit ñi dañuy rassembler ay nit, lobby la. Mais dinaa fexe, comme que ñëw naa, dinaa fexe ba xam lobby bi naka lay doxee, le maximum d'information. Maanaam ma gis benn gars koo xamante ne il m'avait l'air perturbé, di maanaam daf ma woon xoolee bëtu yërëm, maanaam gan gu bees gi ñëw na, jën gu bees gi ñëw na. Si laa gis ma ne kii nii, kii laa mën a renseigner woo. Maanaam ñib si na sax ni man dama ñib si quelque temps après mu ñib si, ñu ñoo lal suñu stratège ba ñib si, parce que dañ ma doon surveiller, dañ ma doon surveiller bu baax a baax. Du appel du dara, boo yeggee tak dañ lay collé benn nit. Ma fexe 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 ba mooy gaan boobu ma doon wax, ma fexe ba def ko si ñu gisee si garab yi, parce que si biir àll bi lañ ñu dugaloon. 22e jour bi ma def foofu noonu, si la samay affaire commencé kalaat. Si laa toog, ma xëy rek sama tànk droit bi moo paralysé, bañ ne dootul dem. Moom ñoom seen yi def def la, parce que la femme bi ma yóbbu, man bi ma ko gisee xameetu ma ko woon, c'était une autre personne. Te ba may ñib si, j'ai voulu la sauver pour rëccal ko moom i tamit, mais à chaque fois moindre secret bu ndaw, test yi ma ko doon defal dafa doon échec, parce que da doon dem di nettali. Si laa ne kii man moo xam, waaw, kii jëkku nañ ko carrément. Benn yoon ngay lekk, on était ñun suñu maison 16 personnes, benn yoon la ñuy lekk si journée bi, ay 18 heures lay doon. Des fois ñankatang kese, des fois ñankatang ak kaani, des fois ñankatang ak diwtiir. Mooy loolu noonu, boo yéexee rek yow wayari nga. Amuñu moustiquaire, ku feebar yaay faj sa bopp, wala ñoom dañu mën ba mën booy waaj a dee bi di yuuxu, si lañ lay jëndal paracétamol wala kërëng kërëng.
Dem bitim réew di liggéey ak di fa daani sa doole, loolu kenn mënu koo tere ci réew mi, waaye tamit di ko teg fu wóor laataa ngay jóge ci réew mi, dara gënu ko.
Dañ naan nga teg ko ci les règles de l'art.
En tout cas moo gën a wóor de, rawatina nag nga am fi liggéey ni ko fi ñukk, fi ngay gis say mbokk ak lépp, naan da ngay dem ci loo xamut.
Ku ci moytuwul kaay Côte d'Ivoire rek ñi lay vocal ba démb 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 am na ñu doon woo pour ñu dem, naan lay non, fii da ngay fayee ko 600 000, fii place bi benn moo ci des. Waxuñu dëgg.
Côte d'Ivoire sax dama xamul lu mu tànnee Sénégal.
Ñoom ña fa nekk amuñu xëy, amuñu gont, ci loolu donc la ñuy mën a dund. Da ngay ñëw ñu jox la ci benn pourcentage, yow tam nga def la même chose.
Doy na waar de, nañ koy teg ci yoon vraiment. Loolu mooy moom la ñuy ñaax ñëpp, rawatina ndaw yi nekk ci réew mi. Paas.
Ñun wax dong la ñu mën.
Laataa ñuy dellusiwaat ci ayu bés bale di ñëw ci flash.
Waaw.
150.
17 17 da nga fay flash.
Dinaa la flash.
Félicitation.